Ah, man lu may gis ni Samba Boy ñooy xuloo seen biir. Samba Boy yi, Yàlla bu ngeen gaaw jubóo.
Da ngay dem toog bitim réew di wax ay yoo xam ne yow sa mbokk ahlu sunna yi nekk ci réew mi ngi leen di indi ay jafe-jafe, yow nga toog fële, sañuloo ñëw ci réew mi.
Ay bitim réew ak ay Sénégal, ban sens la am? Ku nekk bitim réew am liggéeyam bi war a daaw, force daa war a ñëw Sénégal. Ki nekk bitim réew am liggéeyam di daaw, ñu ne ko noonu da ngay ñëw Sénégal quoi. Loolu waxu.
Ah, subhanallah, Samba Boy yaa ngi xuloo de, coppet ci bii, teg ci bii, bii nu ko rajax. Mor Kebe nangul sa karaw, Alpha Ba nangul sa karaw, bu leen gaaw juboo. Seytaane nag ndek daa mel ni ko baax la de, bu dee lii sab liggéey de jàmbaar nga. Xeex leen, xeex leen, bu kenn bàyyi, bu kenn njëkk a noppi de.
Da ngay dem toog bitim réew di wax ay yoo xam ne yow sa mbokk ahlu sunna yi nekk ci réew mi ngi leen di indi ay jafe-jafe, yow nga toog fële, sañuloo ñëw ci réew mi.
Ay bitim réew ak ay Sénégal, ban sens la am? Ku nekk bitim réew am liggéeyam bi war a daaw, force daa war a ñëw Sénégal. Ki nekk bitim réew am liggéeyam di daaw, ñu ne ko noonu da ngay ñëw Sénégal quoi. Loolu waxu lan la?
Mais bu fekkente ni da nga ne yi ngay daawaa nii la, ñëwal. Pour man daawa bu normal warulaa mën a dàq ci sa réew. Boo demee ba sa daawa tere la nga mën a ñëw sa réew rek, mooy y a quelque chose qui n'est pas normal ci li ngay def.
Naan voilà, dootoo dem Sénégal ak nangam nangam, loolu moom du dëgg, loolu ay fen la, ndax Sénégal bañ fa jógee yàggul.
Yow nag yaa ngi dem làqatu ci biti, nekk à l'étranger, toog foofu di def say live, di wax n'importe quoi, loolu neex nga wax, muy jur ay fitna, di indi ay jafe-jafe ci gàllankoor daawa bi nekk Sénégal, mais yaa ngi fële di ko def. Imma doo ñëw ci réew mi, wala boo fi ñëw da ngay làqatu.
Détails yooyu la ñu war a jël ñu teg ko fële. Voilà, ay bitim réew ak ay Sénégal, ban sens la am?
Ñenn ñi bu ñu duggee ci réseaux sociaux yi di daaw, pour ñoom affaire dëgër fit la, li gars yi sañ te wax maa koy wax, pour ñoom loolu la.
Ñu nekk réseaux sociaux am na njëriñ bu ñu amal daaw bi. Ñu nekk réseaux sociaux ñëpp sax ñoo nekk réseaux sociaux ñëpp, parce que yow boo defee vidéo dañ koy tas réseaux sociaux, yaa ngi réseaux sociaux. Lan mooy différence ku toog di live ak yow mi toog def sa dars, ñu jël sa dars daal di koy tas ci réseaux sociaux? Lan mooy différence bi? Ay magum jëmm lañ, gars yi jàng nañ ba jàng jotee, voilà, xam nañ daawa, xam nañ mën a ju daawa, bal ñenn ñu kulee daawa sax la ñu génne, comme du ay mbocor mbocor yoo xam ne jaaruñu fenn. Ñenn ñi ay français lañ jàng, ñoo naan ñoom ñoo lay wax nooy daawa, ñoo lay xamal nooy daawa. Te yow nga dem jàngi xam nu ñuy daawa ba am ba yëy say këyit, nekk niveau dirasatul ulya, ay mbocor mbocor ñoo naa la ñoom ñoo lay wax yow naka ngay daawa quoi. Waaw, dañu teg fële yooyu amul solo.
Assainir waat daawa bi ci réseaux sociaux yi mënul ñàkk.
Sama photo taf ko ci.
Bu mu sedd de, bu kenn njëkk a bàyyi.
Ñu bëri nag Koy envoyé, ñii naan ma bu ci tontu, bu ci wax, voilà, ñee di leerloog yu mel noonu.
ku njëkk a bàyyi rek yaa daw, yaa tàppet.
Ala kulli xaal, lu njëkk mooy dañ na seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, moo tax yenn leeral day am solo. Ñi nga xam ne nag ñoo jël vidéo bi def ci sama photo, xam nañ leen.
Nit ñu jël waxu jàmbur, jël ay photo jàmbur taf ceeg yooyu, loolu warulaa metti. Li am solo mooy nga xool wax ji lan moo ko tax a jóg. Mbir mi du ay mbiru nit wala ma Sàmba wala ma Demba, dañuy wax rek pour l'intérêt général.
Tey moom taxawaay seetaan lay la fi taxawaay moom. Ma ne wala maa dem ñaan da ngay yàq daxwa bi, daxwa sa te xamuñu luy daxwa kat. Daxwa mooy woote, daxwa mooy woote. Baatub arab la, du baatub français, du baatub olof, du baatub dara, baatub arab la. Daxwa woote. Kan la ñoo ku wuy si suñ boroom azza wa jal bu daan yónni ay yónenti, da daan xool nit ki gën a yaru, nit ki gën a mat ci aw askan, nit ki gën a doon ab xej ji mu yónni la, waaye du yónni ab sàmba booy. Te ñooñu liñ leen yónni woon, liñ leen doon doy mooy ñu woote boo ko woyoogut. Ndax mas ngeen seen ab sàmba booy, maanaam ab bërëda di convaincre ku ñu ku duggut ci lislaam, seen yoon nekku ci. Ñeen dañuy julli wuy soo pare la ñu woo daawa ci daawa bi. Te Yàlla xam ne suñu borom daan na yebal ab yónente ne ko demal ci diw sàngam, dama laa yebal ci aw ñoñ sàngam wala diw sàngam, dem leen ngeen woo ko ndax dafa bew.
Waaye ñoom am na ci yonte yoo xam ne dañoo taxaw bëgg gàntal suñu borom. Yow nag nga ne daj sa bopp bu dee da ngay daxwa. Am na ci ab yonte boo xam ne suñu borom bi mu ne ko idhab ila Firawna la ko wax, demal ca Firawna, ndax moom dafa bew, la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Boo demee ca moom mën naa mu fàttali ko suñu borom wala mu ragal. Waaw, yonente Yàlla boobu, yonente Yàlla Muusa dafa wax suñu borom ne ko te man su man de inni axaafu an yukadibuun, damaa ragal lu ñu weddi ma, wa yadiqu sadri wala yantiqu lisaani. Kon farsil ila Haroun, te nga yónni Harouna. Nga xam ne suñu borom moo lay yónni, yow ngay yónni ngir daxwal daxwaloo la ci aw nit, yow nga joxe ngànt, di jéem a joxe ngànt. Nga xam ne suñu borom ishabaa da leen boole ñoom ñaar yónni. Nga xam ne nekkul loo yof. Tey nag ay booyee ñëw, doo jàng, doo xam dara, doo jaamu Yàlla, doo jub, doo baax, da ngay wër di sëy ba mu neex la nga xëy naa da ngay daxwa. Te daawa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana, loolu suñu borom wax. Ñaari tànk yi lañu war a wootee. Al xikma mooy lenn lu ne loo mën a awoo ci ak jàppandal, awoo ko ci ak jàppandal ba mu jafee lu amul xikma. Mbedd boobu boo waree dem marché jaar mbedd mii mu gën a gàtt ci yow, nga wiiri ba ne la egg, donte egg nga amu xikma. Te xikma suñu borom da koy du da ngay dem université jàng ko. Xikma wa man yuutal xikmata la suñu borom wax, suñu borom day may xikma. Wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiira. Xikma kenn du ko jàng, xikma kenn du ko def formation, amu ko, amul formation, amul jàng, amul benn université boo yor bi dafa ñu koy jàngal xikma. Déedéet, xikma suñu borom moo koy may nit. Moo tax wa man yuutal xikmata la wax, faqad uutiya xayran kasiira. Ba ca des ma waxee sa xasana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam même ay yéefar daw dikk ni leen nangam yéen daal leen yóbbu sawara wala nangam yéen ay nangam sawara ngeen jëm, déedéet, mooy woote wi nu rafet. Kon ñaari tànk yi amu leen ci benn yéen, du di ay bid ay bokkaale kan ngeen, ay biddaa ngeen, ay mubtadi'un ngeen, da ngeen di jaamu nit, da ngeen def nangam di ñu fenal, yooyu yëpp miis nañ ko. Kon ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana. Sëñ Tuubaa bi woo nasaraan si ànd nag ñoom di leen woo, di leen woo, di leen woo, jëkkarloo ñu naan leen sawara ngeen jëm wala nanga, waaye yaa ayyuhal yahuudu wa nasaara baarastumul muntaqimal jabaara. Yéen yahuud yi nasaraan yi da ngeen léwtoog Yàlla mi xam mooy al muntaqimul al jabaar. Subhaanahu wa huwa al xalimu wa huwa al alimu wa huwa al xalimu wal kafuur bi xilmihi baarasuhu kullu kafuur. Subhaanahu wa huwa al alimu wal xafuur bi xilmihi baarasuhu kullu kafuur. Nee na suñu borom nekk gi nekk ko lewet ak jéggalaakoon gi moo tax maanaa weddikat yi di ko dëkk, di dëkk suñu borom, dem ba koy def morom wala di ko dëkk, maanaam di bëgg a jàmmaroo moom. Waaye bi mu leen woowee ñoom ñëpp ñëwuñu. Li mu jox jàkkaaroo ak yéen ne leen da ngeen sawar ngeen ne, waaye yaa dana waylun wa niqmatun wa dayxun wa balaa li kaafirin. Ba tey néew leen lakkum, kenn du jàkkaaroo nit lim nekk nga naan ko nangam da ngay nangam, déedéet. Waylun wa niqmatun wa dayxun wa balaa li kaafirin wa musrikin lan yaqbala. Noonu la ñuy wootee, waaye dikk toog di saaga, dañuy dugal dañuy sawar, koo bëgg a dugal sawar mën la toppal fële la lay wax.